Avant may marié la woon nag.
Waaw.
Damaa gis ne tey dama sama foog nga may la kaabu la reeloo.
DG. Merci. Ah billaay de, ah ñëwal.
May westi daal, boobu dama nekkoon formation à Dakar. Ci Facebook bi rek ma gis si benn waay, comme sama benn frère boo xam ne ñoom ñaar dañoo bokk sant. Ñu jaawloo message noonu, ñuy waxtaan di waxtaan. Après mu laaj ma foo dëkk. Ma ne ko dama fi nekk nii benn laps de temps rek. Dakar dama am benn stage bu may def. Ah, mu ne daf ma bëgg a seet si, mu seet si ma. Ñu toog waxtaan.
Attends, xaaral.
Ñu waxtaan.
Yéen mënu leen bàyyi nit ki ko moom kat moo yow man may wër ay kaa muy woote fii di naan nii man ni nit ñi di wax di bu dee ay dul la sama yoon da cee ne yow ñuy kaa ñëwal ma chérie muy yéenam.
Léegi nag may bés léegi mu ñëw seet si ma sama appartement, ñu waxtaan, ñu kii, ma gunge ko mu ñibbi. Mu toog quelques jours woowu ma. Après ñu déggante waat, mu ne ma waa parce que seet si woo ma, loolu moo tax su ma la seet si. Ma ne ko amul problème, naa la seet si. Nekk da waa ji daf maa bëggoon a tëddee.
Eh waa.
Ma xam loolu daal di si dëgg sama tànk. Na patt noppi ñëw seet si ko. Bi may ñëw, cristal yi doon jar pot cristal yu weex.
Waaw.
Ma jënd si benn pot yóbbaale sama saak. Ma yegg, au lieu que mu entré ma si salle bi, mu entré ma. Li ma gën a rusloo mooy mu ne ma jëlal taxi, ma yegg si ba si buntu kër gi. Wàcc war a fay taxi bi, ma fayal sama bopp. Ma ne pat dugg ci biir, entré mu ma si salon bi, di yóbbu ma ci néeg ba. Ma ñëw toog, mu dem dugg si salle de bain bi.
Moom këram nga ko fekk waa ji?
Këram, waaw, dem def sortam ñëw. Dugg.
Def xuuxal jéegam, waa.
Waaw, ndekete Emprunté am, waaw, emprunté, emprunté, emprunté yi ñoo ko sax.
daal di tëmbal woyu la. Eh, du ma ko laal.
Waxuma la emprunté yi de, ñoom emprunté yi seen emprunté, emprunté waat ba muy mille fois ñoo ko sax. Sa baaraam sax le mooy boo ko yëkkatee noonu la toll. May bés daal ma gis ko muy langal noonu ne day xuuxal, ma bàyyi ko. Mu ne yoo daf maa jéem a ñëw pour bis maag yooyu. Ma jël sama loxo yi dugal ci caleçon bi. Bi ma dugalee mu nekk lu ndaw, fekk ubbi naa sama saag ba ubbi pot ba pare, ma yëkkati lu ay lumb cinq cristal loolu sax mi ngi saf sama gémma gi nag. Waaye man ma ne kii waa ji naa ko teelu rek. Waaye bi nga mu ko saxalee ba ma ko saxee ba pare, li nga xam ne emprunté, emprunté yi dama ko rek mu puus sama bopp bi. Gis nga mu puusee sama bopp bi, damaa jaaxal. Mu daw ci douche ba mu yeggee ba sotti ndox, xam nga ak mant bi day gën a saf.
Day gën a saf.
Mu génn, gis nga bi mu génn daf maa dàq chambre bi ak sama saak, ne naa ñibbi. Dafa génn rek na ma waaye yow lii lan la nii ak ton bi ko lii lan la nii. Ma ne ko dama lay bëggal rek nga naa ma lii lan la nii, ñi la ñu bëggalee yow jël say bagage, jël say bagage. Ma ne gàddu sama saak, daal di jëlaat sama pot, dugal sama saak, daal di génn. Danga ma du jox paas, waaye génn waay, génn sama kër nga naan jox paas. Ma daal di koy romb ndànk waa xupp ca taliba parcelle la waa ji dëkk, daal di jël sama daal di ñibbi ne pat. Bis boobu daf maa bloqué, te boobu WhatsApp sax bariwul, mais Facebook lépp fépp la ma bloqué. Man ko xawma kan mooy ireeti, waaye yow dootoo ireeti beneen jigéen.
Man fi may rey mooy ba doo ma jox sama paas. Waa léegi.
Dootu ireeti jigéen.
Kii di wax ma ne iri sax, waaye balaa ñu koy maccale ci sax dina xool liñ koy maccale. Ay kii soxor naa, mais yow yaa soxor. Yow kii yor déjà, ah nee nga apprenti, apprenti am na ko bon, nee na ko stagiaire la. Yéen ban ngeen am na ko bon, nee na ko stagiaire la. Ay jooy. Allo, ay non, kii rey na ma. Ay ay, kaay yi neex na waaye, oh là là, non, kaay yi neex na. Allo, oui ma chérie, ça va?
Ça va, noo def?
Ça va, alhamdulilah, maa ngi jooy.
Man daal benn cas laa la indil.
Waa, lu xew?
Waaw, may bis ci man daal dafa amoon sama benn copain bu ma nekkoon, bu ma taseloon. Fi ma liggéeyee. Waa ju bu set. May bés ci waa ji neex ma. Man daal Ma ne waa ji neex na ma di kii buur. Waaw, ñu commencé, xam nga, ma fexe fexe, ñu fexe ba mu remarqué ma daal.
Waaw.
Léegi mu jël sama numéro téléphone, ñuy déggante de temps en temps, ñuy déggante. Ba benn jour mu ne ma kay pour ma seet si ko.
Waaw.
Ma ne ko ok, amul benn problème, naa la seet si. Ma ñëw këram. May ba si bi ma ñëwee, ñuy waxtaan di waxtaan ba mu yàgg rek.
Waaw.
May ba si, xam nga rek, ñuy, voilà, ñuy fóonante yooyu.
Waaw.
May ba si sama làmmiñ laa teg dugal rek, waa ji saw.
Foo dugal sa làmmiñ ak, attends, attends ma chérie, foo dugal sa làmmiñ ak kañ la waa ji saw moom ak lu andi sawi?
Ma dama ko fóon, fóon rek laa ko def.
Sa làmmiñ bi nga dugal ci boo ba nga koy fóon, nga dugal sa làmmiñ ci biir kii bi, si biir gémmiñam rek mu saw.
Ma dama ko fóon rek, waa ji saw. Man daal bi ma ko ni waa ji saw na.
Waaw.
Ma ne xaaral, comme xam nga.
Dégg nga doomu naan di naan on fontaine.
Man daal ma ni xaaral, ma dugal, ma dugal.
Bu leen tapote ba ma coupé commentaire yëpp, bu leen tapote de, ñëwal ma chérie.
Ma ne xaaral ma, xam nga, xaw ma woon ni waa ji dafa saw.
Waaw.
Man daal ma ne xaaral, xam nga booy fóon da ngay dugal, ma ne xaaral ma testé affaire kii bi.
Ablaye Ndiaye bi, waaw.
Ma ngoog pour xool, testé xool ba xam apprenti yi.
Yàllaa ko sàkk wala apprenti yi, bàyyi ma waxal la ko, waaw.
Ma ne si ma daal di may testé ndax Yàllaa ko sàkk noonu rek, sama loxo bi tooy. Ma ne waaw, ma ne ko waaw, yow lii la la di? Mu ne ma, mu ne pat. Ma ne waaw, ma xool gis fu mu toog, affaire yi tooy.
Waaw.
Ma ne ko waa, yow lii la la nii? Mu ne tayu ma ko. Ma ne ah, ñu ne déeta waay, nekk la mu saw yëpp waa ji daal ci fóon kese.
Waa.
Waa, lii tam maa jaamu la te loo ci xamul. Yàlla sàkk ko, waxuma la apprenti sax, mais xoolal, alternant la moo ko sàkk.
Kon kii du sa stagiaire bi.
Ka doon def alternant.
Góor ñi tey rek lañ ñuy copp.
Ki doon def alternant ya, alternant ñoo ko moo ko mujjee sàkk.
Kooku xamul dara, ko bees la, wàcc bees la ci mbir yi.
Yow daal finalement ba génne sama loxo daan daal di kii waal, mu jël serviette ba nekkoon ci kii, ci kii ba, ci côté ba, daal taf kanam gi.
Ay waay.
Ma ne ko man maa ngi ñibbi.
Ay waay.
Génn solo ma bloqué partout, déggut ko.
Moo yee bloqué na.
Naa ko fi teg te dem, merci.
Nee na ma naa ko fi teg te dem. Allo.
Allô?
Oui ma chérie, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
En fait man dama amoon, ma soxla woon ay conseils.
Waaw, lu xew?
Man en fait sama magu yaay dafa am jëkkër ba pare am ay far.
Noo ko xamee?
Genre moom tout le temps day ñëw weekend suñu kër.
Waaw.
Léegi ba na laa ko mën a waxee, ba ñëpp xam, ba genre ba mu am néeg suñu kër, dama stressé sax ba damay bañ ñu xàmmeewu.
Ma ne nan nga def ba xam ne sa jabaru kooku noonu day tromper jëkkëram?
Bu ñëwee suñu kër, bu duggee si néegam ba tëj buntu bi.
Waaw.
Dama koy dégg muy wax téléphone, di def ay manière, te mu ngi ci salle bi la ñuy toog, te néegam ak te néeg bi muy fanaan ak salle bi ñoo takkaloo.